École bi nga xamante ne nii foofu la ñuy tàggatee ndaw ñi ba noppi daal di leen di dugal ci ay bërëb ñu daal di tàggatu, Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub moom moo ko daal di initier. Mbokk yi, xale yi nga xamante ne nii sérigraphie la ñu bëgg, mën nañ leen defal formation durée 15 jours. Informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée d'un mois. Formation certifiée: agriculture, élevage, informatique, entrepreneuriat, restauration, sérigraphie, mécanique auto, gestion de caisse, infographie, maraîchage. Am na ci yoo xamante ne ni durée bi 3 mois la, yi un mois, yi 15 jours, am na sax 5 jours. Te li ci gën a neex mooy am nga attestation boo xamante ne ni dinañ la ko délivrer bis boo paree sa formation ba pare nag, ñu daal di lay teg ci benn bërëb boo mën a liggéey. Mbokk yi, attention, nombre de places limité. Ouverture des inscriptions, c'est à partir du 13 février. Mu mel ni tàmbali na. Ñi ngi Parcelles Assainies, unité 22, villa numéro 244. Téléphone 33 857 50 19, 77 460 37 37. Institut bi mooy dimbali ndaw ñi ngir ñu am xëy.
Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not
Démb, démb, démb la ku sell ki wax ak ñun ci xel, wax ak ñun ci bopp, daal di ñuy prêter loo attention ci lii xew tey, junjuñu ko. Kon ñun dara, benn patriote, discours Macky Sall warul la surprendre, ndax démb ku sell ki wax na leen ni lii mooy am, bu lii amul lii mooy am. Man dama naan Sonko, man. Ziar kontaanee jox cër, ziar kontaanee jox cër, béggee leen gars yi ci live bu gàtt, bu gàtt, bu gàtt, boo xam ne du gudd. Ci lan? Ci focus bi ñu ku sell ki waxoon, jàngat discours Ousmane Sonko mu sell mi, l'espoir de la jeunesse, jàngat discours le président Macky Sall, astafurlah, Macky Sall ba tey méritowul ku koy wax président. Man bégguma, dew ma bay bëgg, kontaanuma, xaaruma lenn lenn ci Macky Sall. Ba ci discours am bi xaaruma woon lenn loo xamante ne ni tey mooy may tax ma rafet wala ma bëgg wala ma kontaan wala may soulager. Awma lenn lu may xaar, maanaam man awma lenn lenn lu may xaar ci Macky Sall lu dul 2024 jot mu abal ñu. Kon gars yi, soyons pas émotifs. Gis nga nit bu la xasee ba fen benn yoon, fen benn yoon, war ngaa mën a tey ci moom. Du koo xamante ni heure bu waxee dalay fen. Gis naa nag patriotes yi commencé, c'est normal nag, c'est normal ngeen soulagé wu, parce que ñëpp dañoo yàkkamte Macky Sall abal ñu, ñëpp dañoo bëgg Sénégal nokkiwaat am jàmm. Mais démb lii dafa mel ni lii da leen a bett. Ku sell ki démb wax na leen lii di ne leen ñaari option la, waxtaan nañ ko ci dialogue bi, te Macky Sall wax na ko, nee na on va partir à l'Assemblée nationale pour lan? Pour dëggal dialogue ba lañ fa jëlee, te loolu yëpp c'est pour éliminer notre candidat Ousmane Sonko. Gars yi, à quoi lan lañ fi nekk di bëgg? Macky Sall ñàkk a def troisième mandat wala ñàkk ko déclarer, moom lay arrangé, moom la dimbali, ndax loolu foofu loolu moom la arrangé wul, moom la ñuy fekk ci palais bi, moom la xam. Am na sondage yëpp, xam na ni bu tuddee loolu ci gémmiñam ñu ñuus ko. Kon ñàkk a dekk candidat wam moom la arrangé, moom la bénéficier. Daf leen mosoon gëmloon yi seen yëf la te yëfam la. Macky Sall discours bii mu def ak déclaration bi mu def, moom pour boppam la, moom la arrangé, moom ak ñi mu àndal, parce que xamuñu ban tànk la ñuy teg. Te yéen, Macky Sall su nee moom du def candidat, ngeen commencé di soulager. Mais xanaa yéen déggoo leen leen Ousmane wax démb? Mais da ñaari option la: du ma nekk wala damay nekk. Waaye mën na ne du ma nekk, waaye diw du nekk, te loolu lañ waxtaanee ci dialogue bi. Kon combat bi day doog a commencé. Kon lan la ñuy bëgg ak naan ñu ngi sant? Gis naa sax ay nit commencé naan Macky Sall ñu ngi lay baal àqat. Mais bu leen tombé ci piège bi, gars yi, soyez pas émotif. Démb rek la ku sell ki wax ak ñun démb, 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 démb la ku sell ki wax ak ñun ci xel, wax ak ñun ci bopp, daal di ñuy prêter loo attention ci lii xew tey, junjuñu ko. Kon ñun dara, benn patriote, discours Macky Sall warul la surprendre, ndax démb ku sell ki wax na leen ni lii mooy am, bu lii amul lii mooy am. Man dama naan Sonko, man dama ne Sonko ñi ñuy wax bu ñu nañ ko weddi. Man loolu moo ma yéem, koo xam ne lépp lu mu la wax nga teg ci sa bët, lépp lu mu la wax nga gis ko.
Maanaam Sonko, lépp lu ñu mus a wax ba mu dee moom ba tey ñu gis ko. 2019 la taxaw Assemblée nationale ne ci seen télé seen ñàkk mbën ak seen ñàkk patriotisme, les Sénégalais vont souffrir économiquement. On n'est pas en train de souffrir, on souffre amèrement ci dund gu cher ak dund gu metti ak ñàkk am jàmm ci réew. Léegi tey ñun ñu bëgg a nekkaat naan dañuy kontaan, mel ni que ñun li Macky Sall wax daf ñu arrangé ñun. Non, Macky Sall li mu wax moom la arrangé, seetul lu neex askan bi, ndax waxam yépp ay fen la. Discours am bi du début à la fin dara du ci dëgg. Macky Sall déjà ni muy naqarloo matériel bi ñu yàq, kër yi ñu taal, naqarloowu ko bakkan yi dee. Beneen bi ci topp, Macky Sall nee na dafa am ay yeneen force yu ànd ak ñun, ànd ak Ousmane Sonko ñëw, parce que li xew xew Sénégal ñu ànd ñun dañoo am yeneen force étrangère yoo xam ne ñun moom la ñu àndal pour taal Sénégal, pour yàq stabilité bi nekk Sénégal. Ñun noonu la ñuy utee nguur. Yéen, Macky Sall daf leen accusé, accusé waat Ousmane Sonko, chargé ko ba ne am na noo xam ne góor du ko utee nguur. Te moom bi muy ut nguur dem ci Serigne Bara Mbacké di jooy, di ragal ku ko tëj, di def trois fois tour du Sénégal, di sosal Ablaye Wade, di ko tuumaal, tuumaal fi Karim Wade, lépp ngir jot ci nguur. Tey moom mooy joxe ay leçon naan ay nii kenn du ko utee nguur. Léegi les patriotes ngeen bëgg fi nekk naan da ngeen di comprendre, da ngeen di kontaan ak ay da ngeen di soulagé wu. Le combat vient à peine de commencer. Bu ñu warante, bu ñu ñaan naïf. Macky Sall xam na ni bu ñu joxee somnifère fii, da ngay gis ñoo xam ne dinañ arrêté combat bi. Démb Sonko Ousmane wax nañu ko pour naan non, man affaire troisième mandat moom, comme waa F24 tem ñu nekk fi ñoom arrêté, parce que ñoom waxu troisième mandat moo leen doon intéressé, loolu lañ doon bëbboo. Mën nañ jékki-jékki retiré wu, daal di gën a nag dëggal isolement bi ñu bëgg a isolé Ousmane Sonko. Te Macky Sall encore du fi organiser élection mukk yoo xamante ni même bu Sonko bokkee du day gagné. Ngeen def attention si loolu. Kon des na yeneen combat, mooy Macky Sall ak ministre de l'Intérieur am duñ fi organiser élection. Nañu teg beneen cadre boo xam dafay apolitique, comme ni ñu ko defee woon en 2012, comme ni ko Ablaye, ni ñu ko imposé woon Ablaye Wade. Ablaye Wade jékki-jékki wu def ko. L'opposition ak société civile bi ñoo imposé Ablaye Wade ne ko sa ministre Ousmane Ngom bii dafa far, il est partisan, du ñu organiser suñuy élection. Nañu ut benn cadre bu neutre mu organiser suñu élection. Kon les combats dafay doog a commencer. Kon buñ ñu sànni benn gerte, ñu yor jikkoy ginax, ñu sànni ñu benn gerte, ñu bëgg ci nekk di ngër-ngër yi. Gis naa gars yi di commencé def ay vidéo naan Macky Sall ñu ngi lay sant, alhamdulilah. Mais peuple làppatoo bi ñu am mooy lan? Mais xoolal leen, rus leen ñi nekk ci kaso bi. Te Macky Sall waxagul lu leen fa génnee lu dul di leen chargé ay forces étrangères. Ñun ay forces ñoo ànd ak Ousmane Sonko du bëgg a jot nguur. Nee na moom loolu lay protéger, nee na day protéger république bi, nee na moom loolu lay xeex. Ñun du ñuy bëgg a jotee nguur ba tey mu ngi nekk di xeex ak yéen, di leen chargé, di chargé seen leader, jàpp doomu jàmbur, ñoom Abdou Karim Gueye, ñoom damay rus sax ay Papa Cheikh Omar Diagne, ay Cheikh Bara Ndiaye, nit dof, et cetera, maire de Kër Massar Djamil Sané, nan la tuddee sax maire Kër Massar bi turam Bilal Diatta, ñu tëj ko ci kaso bi. Loolu noonu yëpp tey nekk ay équation yu ñu war a taxaw xeex ko, résoudre ko. Nga dégg Ousmane Sonko wax ko, gàcce la ñun ñu nekk ci biti. Tey ñun ñii mënatuñ nekk Sénégal. Man xamoo leen fu ma nekk, sama yaay ak sama papa sax xamuñu fu ma nekk ngir combat bi, ndax nañ def Pape Abdoulaye Touré lañ ma bëggoon def, Yàlla génne ma ci. Tey ñi les Sénégalais se jubilent, di jubiler, mel ni que dafa am lu ñu jomb. Ñun suñu constitution réew moo ne Macky Sall du bokk, te Macky Sall xam na ni du bokk, te mënta bokk, te du bokk. Làmmiñam jiitu na ko kàddu. Mais Macky Sall, gis nga ci biir ay waxam sax mu ngi fen, nee na yoonu réew mi may na ko mbur mu bokk. Léegi mu ngi dugal ci xelu nit ñi que moom moo am ngor bëgg a fonk kàddoom ba mu bindoon ci le Sénégal au cœur. Te yow nga ni revoici, me revoici devant vous pour vous demander mon second et dernier mandat comme le dit la Constitution. Nga taxaw fépp ne le mandat est de 5 ans, renouvelable une fois, nul ne peut exercer plus de deux mandats. Nit yi ne la du ci dal. Ñoom Sidy Lamine Niasse, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ne da nga bëgg a piège Sénégalais yi. Yàlla na ko Yàlla fayal. Lii lépp xamoon na ko. Sa référendum bii ngay def yëpp, sa piège nga ci dugal. Après da ngay taxawaat naan bi ñuy def référendum bi, mandat wu 5 ans bi, premier mandat wu 7 ans bi bokku ci. Nga taxaw ne ko Sidi waxu, dama Yàlla baal, nga ne Sidi waxul dëgg. Wër ci kilifa diine yëpp ne leen li tax ngay def référendum bi pour nit ñi wut voté wii, da ngaa bëgg coowal mandat jox ci réew mi, da ngaa bëgg li nit ñi di wax amul. Sa mandat bi nga nekk di ko def 7 ans bi ci la bokk. 2017 nga ñëw waxaat loolu Sénégalais yi, 2019 nga waxaat loolu Sénégalais yi, ñu fal la. Tey Macky Sall, yow yaa taxaw naan Conseil constitutionnel ñoo la woowoon ne la mandat bee bokku ci depuis 2016. Après nga wëraat ci kilifa diine yi, fenn kilifa diine yi. Tey yow yaa taxaw naan loi wu Sénégal, nguuru Sénégal. Man damaa gën a mer ci discours am bii que nit ñi ci kontaan.
Xaw ma ndax déglu woon fond discours bi ak accusation yu mu tegaat ci kaw peuple sénégalais bi. Macky Sall ba tey mënul nangu ni peuple sénégalais bi ñoo révolté woo di bañ injustice bi muy teg ci kaw Ousmane Sonko ak bi muy bëgg a teg ci kaw sénégalais yi. Ñu koy xeex, des fils, des dignes fils du Sénégal di ko xeex comme ni ko waa France di defee ne ay bakkan tuuru. Tey Macky Sall ba tey mu ngi sous-estimer ñun suñu combat, di wax ni ñun xeexuñu, dafa am ay nit yu bon yu ñëw ànd ak ay nit yu bon Europe, étranger, ñoo bëgg a piller sénégalais yi. Yéen yéen a def loolu. Yéen yéen a jël marché yi yemale ko seen bopp, jël marché yi signé ko seen i yaama neex, jël marché yu baax yi jox ko, signé ko pétrole beeg gaz bi ngeen jox ko ñu leen neex, séddoo ko seen biir. Yéen yéenay force occulte, force étrangère bi piller les ressources des Sénégalais. Kon encore une fois, les Sénégalais na ne soyez pas émotifs, ne soyez pas ngeen nekk benn morceau fobeere bu ñu leen bëgg a fooyee. Macky Sall mérité wul benn tàcc ci ñun. Macky Sall mérité wul benn xool di ko déglu wala dinaan da ngay jéem a suba suba mën naa génnaat ci li mu wax, organiser ay pétition, ay faux pétition am ne waaw gis nga man waxoon naa, mais askan bi ñoo ne, parce que moom nee na mooy góor Sénégal. Képp kuy góor Sénégal da ngaa war a bàyyi xel mi Macky Sall di wax. Waa parti am nee nañ Macky Sall moo mën a indi stabilité Sénégal, su fi jógee Sénégal dootul am dal. Loolu saaga la ci képp ku jigéen su ku jur ci biir réew mi. Macky Sall moo mën a indi jàmm. Yéen ay góor jigéen ngeen waa APR, moo tax ngeen nangu ne à part Macky Sall kenn mënul jiite waat réew mi ci yéen. Waaye ñun waroo leen ñoo saagalu. Macky Sall ba tey day gëmloo nit ñi que ni moom il est indispensable, mais Macky loolu du dëgg. Tout le monde est important, mais nul n'est indispensable. Te sa ay moo jeex. Du yow doo ñu may mandat bi nekkul loo ñu may. Gis nga mu ngi gëmloo nit ñi que moom am na ci droit, waaye day bëgg a fonk kàddoom. Léegi émotion boobu la bëgg a dugal ci xelu nit ñi. Amuloo ci droit te munoo koo def. Boo ko mënoon def, def ko. Li nga mën yaa ngi koy def. Imposé gi nga mën yaa ngi koy def. Li nga mënul, xam nga ni am nga sondage yeeg yëpp, xam nga ni boo nee trois balaa ngay si mandat ñu génne la palais bi. Tout le monde était déterminé parce que moom moo ñu doo ñu yàpp, doo ñu saw, doo ñu fontoo, jël suñuy milliards def ko ci mémorandum référendum, wër Sénégal gépp, wax ak ñëpp, taxaw ne coowal mandat ngay bañ mu am. Léegi ñu xeex ci Ablaye Wade mu la gën fuuf di sa bàyyi ba mu jógee ci réew mi. Tey nga ne yow yaa ñuy imposer troisième mandat. Macky Sall, loolu c'est impossible. Loolu ni mu impossible tamit, noonu lañ la war a gëmloo ko ni éliminer Sonko ci ay élection c'est impossible, ba nga dellu ci ginnaaw. Mais du ñëkk fi di la tàccu wala di reconnaître say wax. Sa discours yëpp dara du ci dëgg. Ba tey demoo au fond. Ba tey da nga bu doon da nga gëm li ngay def, da ngay jàkkaarloog sénégalais yi ne man gor laa, te bu dul dara sax constitution moom mag lépp, te je suis le gardien de la constitution. Man constitution bi moo wax ni man bokkuma te mënumaa bokk. Loolu mooy wax bu leer. Mais dafa ne constitution bi wax na ko mu bokk, yoon wax na ko mu bokk, waaye moom moo bëggul bokk, bëgg a wane ni moom moo baax, te loolu du dëgg. Léegi loolu, qu'est-ce qu'il est à applaudir? Lan la ñuy tàccu ci Macky Sall? Fen yu ñu fen, accuser ñu. Il faut que ça soit clair, le combat vient à peine de commencer. Ñun caaxaanuñu, on a sacrifié toutes nos vies. Ousmane Sonko ngi ne nekk ci xawma lan clair obscur, njabootam sonn, ñu war a jug xeex, ñu bëgg a tub tomber ci piège système bu bon bi. Gars yi, loolu la quoi. Daawuma live heure yi, mais dama ne gars yi, il faut ñu teel a carte sénégalais yi. Booy yi bëgg a nekk fii di dof doflu, lan la fi wax lu extraordinaire? Macky Sall mu ne woon damay def troisième mandat, moo ñu war a bett, mais mu ne du ko def. Mais loolu moo war a moo loolu moom la sénégalais yëpp doon xaar. Moom xam na ni moom loolu moom la war a wax. Fen yi mu ci boole nag ak accusation yi mu ci boole ak di gën a xamb daal bi di gën a isolé Ousmane Sonko, loolu ak aveu yi mu ci def, nga xam ne Ousmane waxoon nañu ko démb ci lañ nar ci assemblée bi ak projet de loi yi ñu fa bëgg a yóbbu ngir gën ko isolé. Aveu yooyu ngeen war a gën a teewaat ko sell ki xam ne lépp lu mu leen mës a wax dëgg la, te lépp lu mu leen wax ngeen teg ci seen bët. Yes we can. Maa ngi leen jéggalu nag. Ah, tey moom xam nga dama commencé mere yenn patriotes yi,